Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës, Rassemblement sénégalais yu nga xamante ne dañoo jóg ngir daal di xeex lépp lu jëm ci wàllu doyadal ak it baaraamu tuuma yu ñuy yëkkati daal di ko tekk ci l'islam, rawatina ci yonente Yàlla Muhammad. Tax na rek ñoom ci seen wàllu bopp di ci waajal ab ndaje bu yaa ki gaaw gi. Ñoom nag ñoo ngay sàkku ci mboole sem ñi yeewu ci réew mi, rawatina jullit yi, ñu ñëw teewe loole. Bokk na ci njiitu réew mi Macky Sall. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Lii di réewum Sénégal dina ñàkk at gu jot lu toll ci 150 ci ay milliards ci suñu koppar ci li nga xamante ne moom la ñuy jëlee li lee di garab yi ca biti réew. Loolee tax na nag bureau opérationnel du suivi du PSE bëgg rek wàññi loolee nu mu gën a gaawe. Tax rek mu daal di fexe ngir daal di relancer waat lépp lu jëm ci wàllub industrie pharmaceutique fii ci mim réew. Jàpp nañ ne nag dina wàññi 100 goo jël 50 yi. Loolee fii lekk nag niki atum 2035 lañ ko daal di appal. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci mbirum politique, jigéen ñi ñoom ci seen wàllu bopp, 100 boo jël 18 yi fa ñoom daal dinañ dellu ginnaaw ci poste yi nga xamante ne tegoon nañ ko ci gouvernement bi. Loolee nag bi koy dëggal bokk na ci lu ñu génne kile di Aminata Touré ci njiitu CSE. Ndax na rek jigéen ñi ci seen wàllu bopp di réseau Siggil Jigéen di ko ñaawlu, daal di ci am ab njàngat ni ki tey ji. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Dinañ àddu itam ci mbirum tàggat yaram. Ginnaaw 26 at ma nga xamante ne kii di docteur Alioune Sarr def na ko ci boppu CNG, niki tey ji nag loolee la daal di lañ ko daal di dakkal. Ki nga xamante ne moom mooy Ibrahima Sène moom moo ko daal di wuutu. Tax na rek moom ci seen wàllu bopp daal di am ab équipe bu bees bi nga xamante ne ñoo fas yéene ngànk lépp lu jëm ci wàllu làmb bi. Loolee moo ngi amoon niki tey ji ci teewaayu kii lee di jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram ci mim réew. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi ak suñu ndaw la fa kàddu ya nga xamante ne jot na ko fa taataan. Mbokk yi, li ñu mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat, lu ñuy waxtaane bokk na ci lu jëm ci wàllu campagne arachidière bi ak it mbënd bi, rawatina mbas mi, ngeen baal ma, rawatina li leen di ubbiteg l'école bi. Ban jàngat? 88 lay doon 628 98 98, bi ci réew 33 841 22 33. Aline Badara Socé moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Aline Badara Socé mi féete ci xarala gi. Tey nekk alxames, yemook 10 fan, yemook 5 fan ci weeru novembre atum 2020. Yooyu xibaar ñu dooree ko niñ leen ko waxee ci boppu xibaar yi. Bokk na ci ndaje bu yaa ba nga xamante ne nag dañ koy amal ngir rek daal di mettitlu kàddu yu ñaaw ak ya nga xamante ne dañoo xedem ñu koy daal di teg ci l'islam, rawatina ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolee nag ñoo ngi ko fas yéene amal niki gaaw gi 7 fan ci weer wi ñu nekk fii ci Ndakaaru. Tax na rek kuréel yooyu nga xamante ne ñoom ñoo door li ni mel di sàkku mboole seen jullit yi ñu ñëw teewee loolu mel. Bokk na ci kii di njiitu réew mi Macky Sall, ñoo ngi sàkku mu ñëw teewe ndaje boobee. Amadou Moustapha Dieng.
Non à l'islamophobie et aux caricatures blasphématoires sur le prophète Mohammed.
Ci boobule kàddu, le Rassemblement des Sénégalais contre l'islamophobie nara amale ndaje mu mag samedi bile yemook 7 fan ci weeru novembre fii ci place de la Nation, di place de l'Obélisque. Ki nga xam ne moo jiite bile kuréel di imam Ahmad Dame Ndiaye daal di jox invitation bu njëkk bi jiitu réew mi di président Macky Sall, di ko xamal ne soxla nañ fa teewaayam.
Maa ngi woo mboolem sénégalais yi ñu ñëw foofu incha Allah. Te ki jiitu ci sénégalais yi mooy président de la République. Ab teewaayam foofu dana tekki lu bëree bare bëri. Ab teewaayam foofu dana wedd lu bëree bëri aussi. Moo tax moom moo jiitu ci ñi ma bëgg ñu teew ci jataay bi.
Ndaje mi lee liñ ci namm moo di daal di tontu ñi nga xam ne dañoo jug ngir ñaawal deru lislaam, daal di koy jaaree ci ay nataal wala ay ŋàññ yu ñu teg ci kaw deru yonentam boobule di Muhammad. Waaye nag bile tontu di jóge fii ci réewu Sénégal, dañoo bëgg mu doon tontu bu mat tontu ci kàddu yi nga xam ne Emmanuel Macron di président France yëkkati woon na ko.
Dañoo bëgg a xamal président France ne ko lii du jàll. Ci liñ bëggoon a tuutal l'islam ba kenn du nekk ci jullit, ba tax mu dugg ci géew bi. Waaye du fi jële ndam, du fi jële ndam mukk, ndax ki mu dëkk dafa xamul daanu. Mbër mu dul daanu, ku ko dëkk da nga torox.
Looloo tax ñuy woote woote bu yaatu ñeel askan wi, rawatina jullit yi, di xam ne am nañu fu ñu mën a jooyee seen naqar, niki noonu firndeel ci kanamu àdduna gépp bëgg bi ñu bëgg seen yonent bile di Muhammad.
Buñ sàgganee bañ rey yonent Yàlla Muhammad, seen àdduna yàqu ak seen àllaaxira yàqu. Loolu moo tax may laaj: est-ce que ñun am nañ choix wu bañ a ñëw samedi? Est-ce que am nañ choix ci loolu? Ndax lii da nga fi nekk gum lu ñu mën a wonee ne pare nañ pour aar yonent Yàlla Muhammad. Te loolu dañu ko sas. Aar yonent bi dañu ko sas. Yonent bi fekk gënaluñ suñ bopp, gënaluñ suñu ndey, Gënaluñ suñ bàyyi, mataguñ ay jullit. Loolu jullit ba nekk da ko war a xam. Est-ce que kon sénégalais bi dégg wax ji te amul ngant te ñëwul foofa, est-ce que warul xoolaat boppam? Ñëw leen wuy si yonent Yàlla Muhammad.
Rassemblement des Sénégalais contre l'islamophobie di xam ne bés bile dañoo bëgg mu doon bés boo xam ne taarix ak mbooru réewu Sénégal da koy jàpp ba faw.
Ci beneen mbir la ñuy daal di àddu, bokk na ci lu ñuy jëlee ca biti réew ay médicament. Loole at su jot Sénégal dina ci ñàkk 150 ci ay milliards ci suñu koppar. Loole nag tax na bureau opérationnel suivi bu PSE fexe rek daal di dakkal li ni mel, ndaxte gis nañu nag 100 boo jël bëgg nañ rek 50 yi des fii ci mim réew. Tax nañu daal di dooraat lépp lu jëm ci wàllu industrie pharmaceutique fii ci mim réew. Josette Kali.
Ci 100 garab yi ñuy jëfandikoo fii ci Sénégal, soo xoolee 90 ya ca bitim réew lay bàyyeekoo. Loolee ñuy jéggaane ji garab ca bitim réew tax ba état bu Sénégal dina ñàkk at wu jot lu ëpp 100 milliard ci suñuy koppar, te jafe-jafe yi gën naa feeñati ci jamono wu crise sanitaire bi lee. Alassane Beng, secrétaire général bu ministère de la Santé.
90 ci ay garab bitim réew lay jóge, ëpp na sax loolu. Loolu nag mënul wéy parce que dafay jural suñu réew xaalis bu bëri bu ñuy perte. Ay milliards yu bëri la, ëpp na 100 milliards. Te dafay diis lool ci réew mi, dafay peser bu baax ci li ñuy wax balance commerciale. Muy jógee France, di jógee Inde, di jógee ci yeneen réew. Loolu nag boo gisee mu am, c'est parce que industrie locale bi suqaliwuñu ko trop.
Loolee tax nag waxtu wi jot na ngir ñu gën a suqali defarub garab ci biir réew mi, ci jamono joo xamante ni lu nit ñi di laajte ay garab bëri na lool te doyul. El Ousseynou Kane di directeur général bu bureau opérationnel de suivi bu plan Sénégal émergent, ñu koy duppee BOS.
Imaginez que pendant une seconde pandémie, que tous les pays producteurs de médicaments refusent d'exporter leur production au Sénégal, même si c'est pour un mois. C'est une catastrophe. Donc c'est toute l'urgence que le président public a constaté et a instruit pour que rapidement que la production pharmaceutique soit relancée, non seulement en valorisant la pharmacopée locale, parce qu'aujourd'hui on a plusieurs types de médicaments qui ne sont pas valorisés. Produits locaux peuvent soigner nos maladies. L'objectif, c'est d'arriver en 2035 au plus tard à une production de 50%.
Ak bile projet Dakar Medical City, Sénégal moo bëgg a gën a féetoo ci fabrication locale ngir mën a jox population yi lu ñu soxla ci garab laata mu koy mën a jébbal ci biir Afrique bi yëpp, ci jamono joo xamante ni jaayub garab bu dëppoowul ci yoon mu ngi wëy di leen sonal.
Josette Kali. Lu jëm ci wàllub wërgu yaram, njàng bi ak it xor ñooñal ak métital gi nga xamante ne ñoo ngi koy def jëmale ko ci jigéen ñi, loole doon na ya nga xamante ne nag faaw ñu daal di ci andi ay coppite ak ay saafara, ndaxte gis nañu nag yëf yaa ngi gën di wéy fii ci mim réew. Loole nag mooy la nga xamante ne moom la réseau Siggil Jigéen daal di nemmeeku. Gis na itam faw ñu daal di ci andi ay coppite ak it ay joyante ci fànn boobule. Bu ko defee gouvernement yi ñoom ci seen wàllu bopp fexe rek daal di accélérer lépp lu jëm ci wàllu processus ba nga xamante ne day tax jigéen ñi mën a demal seen bopp ci bépp fànn. Aïssatou Gueye Ba.
25 at bi plateforme bi ñu naan Beijing daal di juddoo, jamono ji nag mu laaj évaluation, xam fu mbir yi toll. Ci évaluation boobee nag ay recommandation bu kii di société civile daal di génne juddu ci. Recommandation yooyee sax di wax rek ne jigéen ñi daal di leen avancé bu baax ci lu jëm ci wàllum seen kàddu fii ci réew Sénégal, waaye mu mel ni am na lu des. Safietou Diop mooy présidente bu réseau Siggil Jigéen.
Bi njëkk moo di ci éducation bi ñu avancé. Xam nga éducation dafa doon kënu askan pour développement, pour progrès. Dafa des loo nga xamante ni il faut que ñu taxawaat ci, gën ci ñaax état bi, ñu gën ci dugal alal pour que ñu gën a taxaw ci njàng mi, ci xam-xam bi. Et gap yooyu dafa doon gap yu doy waar yoo nga xamante ni il faut ñu wax. Violence faite aux femmes, xam nga ni Sénégal dund nañu ko ba léegi. Jafe-jafe ak métital jigéen dafa doon loo nga xamante ni lu fiy continuer di sax di am doole la, malgré que am nañu ay avancé. Loi yi ñu fi amoon depuis 99, am nañu législation yu avancé avancé, waaye jëf bi moo des. Ou bien du am décret d'application, ou bien bu ñu demee ba tribunal ñu woyofal yëfu jigéen ki ba loi bi kenn du ko appliquer.
Li des noonee nag te ñu war cee ut pexe moo tax ñi ñuy wax élus locaux, société civile ak parlementaires yi war see dugal seenub yoxo.
War nañ ci waxtaan ak parlementaires yi, wax leen ni leen société civile nii la gisee gap yi nga xamante Ni des yi nga xamante ne nekk na ko et bu ñu yeggee jàkkaarloo ak gouvernement bi, secteur par secteur, kenn ku ci nekk nga xam ni secteur bii lii moo fa sooxee, jigéen ñi amaguñu fa satisfaction.
Jamono ji nag, moins de 18 % la ñu daal di xayma ci soxna yi nga xamante ne daan nañ leen tabb ñu doon ay kàngam, waaye amit itam ay responsabilité ci gouvernement bu Sénégal. Recommandation yi nga xamante ne nag société civile daal na koo joxe, bu àggee fu mu war a àgg, jigéen ñi daañ gën a am gëdd fii ci réew Sénégal.
Gëdd googee sax, gis nañ ne lu ëpp ci 100 boo jël 18 yi daal dina dellu ginnaaw bu baax a baax, rawatina ci gouvernement bile. Li koy firndeel bokk na ci Aminata Touré bu mujj gi nga xamante ne moom la ñu daal di jëlee ci boppu Conseil économique, social et environnemental, daal di fa tegub góor. Loolee nag tax na rek li nga xamante ne moom mooy réseau Siggil Jigéen daal di ko mettitlu, jàpp ne nag faw ñu daal di fexe fonk lépp lu jëm ci wàllu parité ak yéetu wekk gi ñuy def ci jigéen ñi ci fu ñuy nase ak fu ñuy noccee. Kii di Sofiatou Diop moo nekk présidente réseau Siggil Jigéen, ñu teewlu ko ci micro Aïssatou Gueye Ba.
Ci wàllu toog ci fi ñuy naseeg fi ñuy toocee, wàllu ndombo tànk ak pouvoir ak décision, dañoo dellu ginnaaw. Tey jii li ñu gis ci gouvernement bi moo di dellu nañ ci ginnaaw lool. Même ci institution yi, xam nga ni ñaari institution la ay jigéen yoroon, ay jàmbaar yi ñay xare ci Sénégal, mu di ñaari Aminata yi, Aminata Touré ak Aminata Mbengue Ndiaye. Waaye bi ñu demee ba nga xamante ni négociation politique moo des, dañu delloowaat, dañu jigéen ñi rek ñoo ciy perte. Dañoo nangu poste ku jigéen kenn ki jox ko ku góor, mu doon dellu ginnaaw bu doy waar boo nga xamante ni ñun jigéen ñi ñëpp ñu ngi koy naqarlu, mouvement femmes yëpp. Et nous sommes en solidarité parce que mouvement femmes yu Afrique yëpp ñu ngi koy naqarlu, parce que Sénégal royukaay la woon. Yaakaaroon nañu ni bu ñu demee ba foofu, wax dëgg Yàlla, dañu yokkal waaye duñu wàññil. Même su fekkente ni tey jii accédé nañu ci benn position, mu di jox nañu affaires étrangères, defe naa ni waroon nañu koo yokkal te maintenir institution yi nga xamante ni institution de la République la, yi nga xamante ni jigéen ñi yore nañ ko, mu di HCCT ak Conseil économique et social, et que góor ñi, wax dëgg Yàlla, position de pouvoir yi bari na, ñu continuer séddoo position de pouvoir yi. Ñaar dong la ci jigéen yoroon, mënoon nañ leen koo bàyyil seen càmmiñ yooyu. Malheureusement ñu dellu ci ginnaaw. Doon mu doon loo nga xamante ni xëy na duñ ci gudd, waaye ñun ñëpp ñu ngi koy jàmbat di ko.
Sud FM.
13 simili moo tegu ci 9 waxtu ca Kër Baaba Ndiiti foofee ca Ñombaatu. Daal di nañu egg ca Saloum, addu ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu taw yi di wéy di wadd foofee, rawatina ci jamono si nga xamante ne nag béykat yaa ngi déqi, ñii di góob. Moytuwul nag dina ci andi yàqute bu baax a baax. Mamadou Camara.
Ñëpp yaakaaroon nañ ne nawet bi jeex na tàkk, waaye alxamis bi boori 5 waxtu taw na taw yu métti fii ci commune Kaolack ak li ko wër. Waaye laata loolu tamit am na ay taw yu ñu nemmeeku woon àllarba ci ngoon boori 6 heures ca commune Ndofane ak yenn dëkk yu nekk ci département Nioro du Rip. Muy ay taw yoo xam ne yi dikk nañ waxtu bi nga xam ne béykat yi ñu ngi waajal ubbiteeg njënd ak njaayum gerte bi, dippoog tamit jamono bi nga xam ne kuréel bi ñu dénk wàllub njënd ak njaayum gerte gi ñu ngi waxtaan pour seet njëgu gerte bi, ana ban prix lañ koy jox. Ci biir àll bi tamit xamal nañu ne am na ay baykat yoo xam ne yi ñoom yaakaaroon nañ ne nawet bi jeex na tàkk, ba tax na lenn lu ñu amoon ci ay gerte daanaka ci tool yi lañ ko bàyyi woon, doon ko roñ benn benn pour indi ko ci kër yi nag, pour bu njaayum gerte gi tàmbalee ñu mun ko yóbbu ci point de collecte yi. Waaye ci dëkk àll yi, suñu mbokk béykat yi, ñenn ñi jaaxle nañ ci taw yi nga xam ne nemmeeku nañ ko diggante àllarba ak alxamis. Nee nañ ndax taw yooyu est-ce que du yàq lenn loo xam ne li jotoon nañ ko góob ba pare bàyyi woon ko ci tool yi. Kaolack, Mamadou Camara, Sud FM.
Mamadou Camara, taw yooyu nag lii lee di gerte yu xuur ak dugub bu xaw a xuur yooyu rek lay daal di joxe. Xëy na rek béykat yi gën cee taxaw nu mu gaawee balaa moo ëpp noonu. Lu ëpp ci 18 millimètres lañ fa daal di nemmeeku sax ci taw bésu diggante démb ak tey foofee ca Kaolack. Ki ko xamle di chef service météo bu nekk foofee ca Kaolack di Mamadou Ba.
Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Camara.
Démb ak tey yëpp ñoo ngi am ay taw yi nga xam ne moom la ñuy wax taw hors saison, maanaam taw yi nga xam ne bokkul ci hivernage bi. Mu am ci diwaanu Kaolack ak ci diwaanu Kaolack ci yenn gox goxaan yi. Mel ni Latmingué. Latmingué am nañ fa démb 10 millimètres yu toftal 3. Kaolack aussi, Kaolack commune aussi, tey ci ngoon gi am nañ fi taw yu toll ci 4,5 millimètres, maanaam 4 millimètres yu toftal 5. Donc loolu mooy taw yi nga xam ne am nañ ko démb ak tey ci diwaanu Kaolack. Donc moo ngi tey moom àndoon nag ak ay ngelaw. Ngelaw yi même su dee ne amul xawta bëri noonu, mais àndoon nag ngelaw aussi. Liñ mën a noté aussi mooy ne àndoon nag ay dënn taw démb bi àndoon nag ay dënn yu bëri si ci diwaanu Kaolack ak si diwaanu ci département de Kaolack, si département de Nioro. Donc loolu mooy situation bi nga xam ne am nañ ko démb ak tey ci ay taw yi nga xam ne taw yi ñoo ngi koy tuddee taw hors saison, maanaam taw yi nga xam ne bokk ci hivernage.
Taw yooyee nag niki démb suñu naataango di Mamadou Camara moo ngi ñu doon xamle ne am na ko su benn góor bu amoon lu toll ci 65 at bu ñàkk bakkanam ci dënnu moo daal di daanu ci kawam foofee ca kër Samba Ndioufa. Niki tey ji nag autopsie bi lu mu génnee ne nag ne kooke faatu mu rek moom moo ñëw mu daal di faatu, wante du wut dënn boobee. Moom ndem si yàlla soosé di Omar Sow nag niki tey ji lañ ko mujjee jébal boromam foofee ca kër Samba Ndioufa. Tàggat yaram. 26 at ak lu teg ay weer la fa kii di docteur Alioune Sarr def ci njiital CNG. Moom nag niki tey ji daal di nañ ko fa jëlee, kii di Ibrahima Sène moom moo ko daal di wutu. Décision boobee nag ñoo ngi ko jël ginnaaw ay ndaje ak ay waxtaan yu yaa bokk na ci itam ñu bëri ñu doon xunumtu ne dafa yàgg ci boppu CNG boobee. Niki tey ji nag la ñu daal di dëggal li ne mel, Adama Ndione.
Président, monsieur Ibrahima Sène. Premier vice-président, Meissa Ndiaye. Deuxième vice-président, monsieur Hyacinthe Ndiaye di Manga 2. Troisième vice-présidente, madame Isabelle Sambou. Quatrième vice-président, Abdou Aziz Gueye. Cinquième vice-président, Issa Ndiaye. Trésorier général, monsieur Abdoulaye Fall.
Ci nii la directeur des sports daal di joxe turu membre yi séq CNG bi. Ibrahima Sène daal di wuutu kii di Alioune Sarr, muy ab tànneef bu ñu teg ci ay charte, bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram, Matar Ba.
Mënoon naa tëju rek bind samay bagage, xool ñetti nit, juróomi nit, 10 nit, ne leen ñii lañ fi teg. Waaye boo bokkee ci mbir àdduna di dox, nga xam ko te bëgg ko, sooy def di nga waxtaan ak. Donc concertation yu fi am, ñu bëri ñu ngi fi ñu concerté leen. Dañuy wax ci làmb ji fu mu toll, lan mooy rëq-rëq yi, lan lañ xam ne bu ñu ko defee dana baax, nan la ñuy def ba mu gën a baax. La ca des mooy assumer choix bi nga xam ne.
Équipe bu bees bile war rek liggéey ci xaatim ay texte yuy fësal doxalinam. Li ni mel bu jàppandalee mën na sax dem ba nekk ab fédération sénégalaise ci wàllu làmb.
Choix yaakaar la, parce que boo tànnee nit da ngay am yaakaar ci moom te di ko ñaanal yàlla sa yaakaar bu mu tas ci moom. Moo tax ñi ñu fi nar a choisir nii dañuy am yaakaar ci ñoom, te xam naa ne am nañu xol xam ne ki yaakaar ci ñoom dinañ xeex ba yaakaar boobu du tas, dinañ leen topp, dinañ leen jàppale.
Ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram daal di jaajëfal kii di président bi fa bàyyeekoo di Alioune Sarr, moom mi ko tàllal loxo ngir mu daal di gunge équipe bu bees bi ngir la ñuy xaarandi ci mission équipe bi le ci 2 at yi ñu mën koo matal.
Ki nga xamante ne nag moom mooy ki fa nekkoon di président Alioune Sarr yëkki na ci ay kàddu di rafetlu bilan bi nga xamante ne jot na ko def ci boppu CNG. Jàpp na ne itam dafa dina gunge bu baax a baax lii la di équipe bi leen dem sob na leen. Alioune Sarr, ñu teewlu ko ci micro Adama Ndione.
Suñ mission ci boppi làmbi Sénégal jeex na depuis le 31 octobre. Ñuy remercier ñëpp nag ñi ci jàmm jàpp ci façon bi wala façon bële. Di balu àq ñëpp, di baal ñëpp, ñu jàpp ci. Ngeen atte leen ci seeni jëf suba te bañ leen a atte ci seeni.
Ndeyu mbili ji nag di ki ñu tabb bees ci boppu CNG di Ibrahima Sène, ñu gën ko xam ci Bira. Moom nag moo ngi dellu si bu baax a baax ci jaar-jaaram ak it nu mu fas yéene doxalee loole. Ñu teewlu ko moom Ibrahima Sène Bira ci micro Mamadou Camara.
Maa ngi jàngee école Ndangane garçon. Ba mu fa jógee ma dem lycée Gaston Berger. Après le lycée Gaston Berger ma jógee fa admis concours école Normale William Ponty à Thiès. Ba ma jógee école Normale William Ponty, ñu affecté ma à Dakateli dans le département de Kédougou comme directeur d'école. Ensuite ñu affecté ma Wassadou Tamba comme directeur d'école. Ba ma fa jógee ma ñëw Iré Tamba, yore foofu personnel. Après Iré Tamba ma jógee fa ñëw, comme man na bëgg affaire yi élevage ak agriculture, ma ne damay toog à côté de Kaolack, dem nekk Diya. Def naa fa 5 ans. Ba ma fa jógee nag ma ñëw fii à Kaolack ci inspection éducation de La formation de 95 à 2018 ci laa jël retraite, mooy suma cursus professionnel. Kon na le président des planificateurs de l'éducation et de la formation depuis 1998 ba 2018. Nekk naa ci affaire yi nawetaan, nekk ci làmb ji. 1986 laa njëkk a organiser suma ASC, mooy ASC UFAN, benn tournoi de lutte mu nekk opposé woon à l'époque Alioune Diouf ak Góor Ndour bu Boya. Juillet 86 laa njëkk a dem ci plateau RTS boo xam ne El Hadj Moustapha Ndiaye moo ko animé woon ak El Hadj Mansour Mbaye. Mu nekk loo xam ne marqué na ma woon à l'époque, ndaxte man quartier bi ma dëkk nit ñi dañoo bëgg làmb, te aussi ASC ba ma bokkoon dafa nekk ASC bëggoon na làmb te bëgg football. Fa la démarré ci mbirum làmb bi ak sport bi, ndaxte man ak UFAN daanaka bon benn lañ wone. Ma jógee fa parce que boobu déjà nekk naa secrétaire général UFAN presque 20 ans, nekk président ODCAV bu Kaolack pendant 6 ans, nekk bokk bureau ONCAV aussi pendant 3 ans. Ci wàllu làmb, 1994 la nekk président CDG bu Kaolack, après 2004 ma nekk président CRG bu Kaolack.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore. Ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
Campagne um njaayum gerte bi, mbas mi ak it ubbiteeg l'école gi, moom la ñu waxtaane ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Alaaji Ibrahim Diop wala Ibrahim Ndiaye.
Alaaji Yankoba.
Waa Njaxanaay Caajaay de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Waa di siyaar sa technicien boobu.
Aha, soose.
Sora so maa ngi koy siyaar. Di siyaar Pape Diop fële ca Welen. Alaaji Pape Diop. Di dénk askan, xanaa li ma leen daan dénk rek, nañu bàyyee fitna ci wax, nañu bàyyee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom. Voilà la preuve. Opposition bi nag fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy génne, fu ne la ñuy duggee. Di félicité bu baax nag jàngalekat yi, maître jàngalekat yi, maa ngi leen di félicité bu baax, di félicité parents d'élèves yi, ndax njàng meeg njàngale mi, jàngalekat yi daaw ba ren di koy soldat rek la ñu yor, di xuus ci biir mbas mi, di jàngale, di xuus ci biir taw bi, di def ay examen. Kon mention spéciale jàngalekat yi. La ca dolli ko mooy li may ñaan nguur gi mooy kilo gerte ren, buñ ko mënta jënd 120, nañ ko jënde 400 yu mat. Béykat yi wax dëgg yàlla sonn nañ ci mbas mi, kon nguur gi na leen jàppale ci kilo gerte bi ren jii. La ca dolli ko mooy import export yi, comme yàlla def na mu wàññiku, nañu waa aéroport nañu góorgóorlu mu gën a wàññiku. Aéroport nañu gën a góorgóorlu, import export yi wàññiku. Nañu continuer nag di raxas loxo yi, buñ ko bàyyi. Di sol masque yi, buñ ko bàyyi. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général kulu mu yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Yàgg fi te ànd ak wóor. Alaaji Yankoba Diouf foofee ca Caajaay. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum, allo.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ziar xaritu Iran moomu sowet. Di wax rek ne ci njàng mi moom dama jàpp ne rek nanu góorgóorlu te respecté yi nga xamante ne mooy moom mooy waral.
Alaaji Jibi dafa mel ni dafa am jafe-jafe ci wàllu jokko bi. Jibi Sow ca Parcelles Assainies. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birame Ndiaye, na ngeen def?
Sant bu baax, Ngunda.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu sa technicien bi nga àndal. Di ziare Serigne Cheikh Ndigal Sène ma nga Njàmbur Siin. Di nuyu Serigne Moustapha Dieng ma nga ca Naawel. Waaye tamit di wax ni gouvernement bi na gën a góorgóorlu.
Ci njàng mi, parce que vraiment sax ñoom donte ñoom def nañ seen kéemtulaay kàttan ba jàngalekat yi kenn ku ci nekk bu weer dee nga jot la nga war a jot. Dama ne loolu tamit wax dëgg yàlla ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax, waaye nañ gën a góorgóorlu fexe njàng mi, parce que njàng moo yorum réew. Waaye tamit gerte gi nga xamante ne si ñun baykat yi day bay nañ ko ba noppi te ba tey ji état bi joxegul prix. Kon tey président Macky Sall yaak sa gouvernement, tegal prix bi tam baax lool ci baykat yi. Gouvernement bi nag am naa ci yaakaar comme Idrissa Seck mi ngi ci biir. Kon man jàpp naa ni wax dëgg yàlla kon liggéey moom dina am. Ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax a baax. Yaakaar yi nga xamante ni si moom lañ ci am nag, fexe leen ba bu mu yàkkeeku. Idi, liggéey bu am solo la ñuy xaar ci yow. Ñun liggéey la ñu soxla parce que jafe-jafe yaa ngi fii ñu koy jànkoonteel mu metti lool. Tey nag boo amee seetlu kii bi nga élection yi nga xamante ne si moo passé, Idi lañ ci àndaloon doon ko défendre. Yàlla def tey jotul pouvoir mu ànd ak président Macky Sall ne dafay liggéeyal Sénégalais yi. Kon loolu lu mat a déglu la. Tey ñun nag daañ néggandiku, daañ bàyyi xel li ngay liggéey, daañ ko teewlu. Tey bu fekkee ne dañ fee nekkoon ne Sénégal moo ñu ñor, Sénégal moo ñu intéressé, ñu dem ba Sénégal pomme bi daanu ba nekk 1%, nga ne da ngay jàppale président pour yëkkati ko. Dama ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñun ñi ngi lay bàyyi xel bu baax di la wax ne nag ñun de liggéey la ñu soxla, bëgg nañ tamit wax dëgg yàlla baykat yi nga gën leen a taxawu jàppale leen. Président Macky Sall yaa sa gouvernement gën leen a taxaw jàppale leen. Jafe-jafe yi nga xamante ne si moom lañ doy jànkoonteel fii ci Saalum, nga xam ne saa su nekk ñu dugg ci rajo bi wax ko, loolu ngeen bàyyi ko xel. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf Ngunda Diop ca Mboss. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi noo tudd ak fooy Sant alhamdulilah.
Na nga def? Moussa Ciss Morola.
Aha, Moussa Ciss, waaw.
Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Delloo ziar.
Nuyu waa rajo bi yëpp nag.
Ñëpp a ngi lay fay.
Waaw, xanaa nit ñi dañuy fàtte parfois. Idi conseil, Idi environnement la jëm, moom conseil bee la jëm. Idi du premier ministre, du ministre. Kooku jotul ak gouvernement dara. Lépp lu mu fa dogal Macky Sall moo koy dogal, lépp lu mu fa xalaat Macky Sall moo koy dogal. Kon kay vraiment nañu xam nu ñuy waxee quoi. Njàng mi maa ngi ñaan président de la république mu gën a jox cër dëgg dëgg jàngalekat yi, ndax ren góor nañu ñi def examen pour les bac dëgg dëgg jàmbar lañu, BFEM yi jàmbar lañu, entrée en sixième yi jàmbar lañu. Kon nag foog ñu jëf jaajëfal nag enseignants yi ak directeur école yi, ñëpp ñu jaajëfal leen. Année bi ñuy dugg nii ngal la lépp loo xam ne jàngalekat yi laaj nañu ko, bu ñu leen ko joxul en 100% it nañ leen ko jox en 50% ba benn grève bu mu am. Beneen bi moo di gerte gi. Ñi bay seen gerte nañu am fulla, waaye nag nañu fàttaliku ni dañu leen a jox ji, amuñu woon ji, état jox leen ji ci moyen bu seer. Kon nag bu nu laaj prix bu seer a seer ba état du ko mën a jënd, loolu it buñ ko defee it du baax ci Sénégalais yi. Mbas mi nañ ci góorgóorlu bu baax. Tey oto boo dugg ñaaree sol masque, ñettee sol masque, te ñuy sol masque parfois sax ay mag la ñuy doon. Kon nañu gën a sensibiliser nit ñi, nit ñi sol masque yi. Xew boo dem tey nit ñi solatuñu masque, jàkk boo dugg tey nit ñi solatuñu masque. Pour ñoom feebar bi jeex na, jeex na. Boo solee masque sax dañu lay xoolaat. Kon nañu góorgóorlu di sol masque yi. Di ñaan gouvernement bi aussi taxaw na, président na dooleel ministre yi, na dooleel.
Mu dooleel gouvernement bi. Moussa Ciss ca Morolan, ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Alaaji Birama Ndiaye.
Aha, kooku.
Alaaji Xaas Mbay la fii ci Mbàkke Bawol.
Aha, Alaaji Xaas Xaasim, waaw.
Alaaji Birama.
Waaw.
Xam nga Olof Ndiaye li mu wax toujours rek, ñaq moom du feeñ ci taw mukk. Mais nit ñi nañuy bàyyi xel ci jàngalekat yi Sénégal ba mu des. Ñenn ci jàngalekat yi rek ñoo ci respecté seen heure. Ñoom ñuy xëy si 8 heures, 8 heures fekk leen seen classe ba 13 heures wala ba 14 heures, ñenn ci jàngalekat yi. Kon ñoom lu ñu leen jox man d'accord naa ci ñi nga xam ne dañoo nangu jàngale. Ñi nga xam ne dañuy suñu jàngal nag moom d'accord ma ak ñoom. Beneen bi ci des, problème gouvernement bi, Alaaji Birama. Waxoon naa ko fii, yow ci yow laa ko waxe woon. May la man président lépp lu mu def d'accord naa ci ba mu des Idriss Seck, parce que dama ko gis tale di ko wax ay gars yi di la saaga di la xas.
Te damaa xam Idi, xam lu mën a jëriñ réew mi, boppam la mën a jëriñ ak parteem, mais amul lu mën a jëriñ Sénégal. Parce que lii mu def nii, koo xam ne te tey ci tey boo duggee wax ñu ne dafa fonk kàddoom, moo waxoon nangam, moo defoon nangam, ñu génnoon dem ci, ñu génnoon ci Idrissa Seck ñëw di jàppale président Macky Sall, dañ leen doon traité comme ay transhumants, ay traiteur, ay warkat. Kon moom Idi lan lañ ko war a wax? Xam nga nit ñi nañ bàyyi di wax nit ñi di dox ci maayi ni doomu aadama yi. Nit ki da ngay nekk, da ngay weex tal wala nga ñuul kukk, mais yàlla amul benn usine buy defar ay sénégalais. Ab yàlla képp ku ko yëngal yaa koy dëgëral. Ñii di wax ñëpp bu seen pexe sotti woon, président Macky Sall ma nga fàtt bi day xorom. Kon jàpp naa ne président moom moo war a xam ñi koy jàppale ak ñi koy jàpp ak ñi ko deful dara, moo la war a xam ni nit na ay nit na mënuñoo nekk ci parti di la xeexal guddi 24 sur 24 ba tey ci benn bis nga ñëw yëkkati koo xam ne da la doon wax lu bon ak wax lu ñaaw, jël ay poste jox ko, ñu naan mooy jàmbaar, mooy defar lu fu mu nekkee jàmbaar, lan la defar réew mi? Nañ arrêté kàddu yooyu, nañ arrêté kàddu yooyu. Mënuñoo fexe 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 ba nit ñi ne leen weex na te gisuñu mu weex, gisuñu ne nen doone nen la. Di amul benn njëriñ ci réew mi lu dul boppam ak parteem. Man loolu laa gëm te loolu laay wax. Amul lenn luñ koy xaare moom lu ñu mën a jëriñ. Lan la mën a jëriñ président? Président ñu ngi xeex Idi fii, ñu ngi saa ñu ñenn ñu naan nan dencal audio yi, nan génn audio yi tegaat ko. Barki démb yàggagul, même pas un an. Arrête quand même. Salaamaaleykum taala wa barakatu.
Ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Waaw, maa ngi lay ziar soose xaritu Iran. Di wax rek ne boo bëggee nit bul ko utal ay noon. Yaakaar naa ne nañu muñ rek te bës seen xol yi. Idrissa moom dafa ñëw pour sauver si réew mi. Croissance su Sénégal 2003 2004 dafa jógee, dafa nekkoon 1 %, mu yóbbu ko ba 6,5. 2019 wala 2020 bi ñu ne croissance Sénégal mu ngi ci 0,7, te mu ngi ñëwoon ba 7, jege 7 %. Donc doomu réew la, woo nañ ko ci liggéey réewam, wuyu ji na. Nee na soldaar boo xamante ne nekk na ci xare, soldaar boobu ci service u état wala réewam lay nekk. Idrissa it soldaar la comme ñëpp, ndaxte ne jëriñ na réewam ci lu bare bari. Waaw, loolu tamit war nañ ko xam. Donc bu fekkul woon ni réew mee tax mu dugg ci gouvernement bi, su duggoon ci gouvernement bi ci pour leneen, Idrissa du postoo ko tax a jóg. Ñëpp war nañ ko xam depuis jamonoy Wàdd. Donc nañu wax luy rafet ak luy defar. Bu fekkee ne dañu bëgg a dellu opposition wala dem tudd seen bopp Farba Senghor numéro 2 comme niñ ko doon defee, nañu delluwaat foofu fa ñu newoon. Mais Idrissa, Macky Sall moo ko woo pour na ko jàppale pour relancer économie réew mi, pour sous-région bi it yëngu-yëngu ba fay am, tension bi bañ a yegg Sénégal. Loolu bëggu leen ko, bëggu leen jàmm ci réew mi. Idrissa dafa fàtte boppam ngir réewam. Bu il faut ñun ñi xam loolu. Wasalaamu ala man ittabal huda.
Jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Waaleykum salaam.
Birama.
Waaw. Gora Baye Fall. Aha. Waaw. Waaw, yokkal kàddu gi, waaw.
Damaa xaw a soj.
Ah, Mbaadu.
Di wax ni lii di réew mi moom, sant yàlla bu baax, jàmm ji ñuy ñaan rek moo fi am. Yaakaar naa ne mbas mi coow li bari na lool, waaye xam nañu passé nañ ko ba tey xel yi war naa mën a dal bu baax a baax par rapport ak suñu jaar fépp. Waaw, kon président réussir na foofu te itam ak ndimbal yi mu def ñeel ñëpp nag, muy ndimbal yu yegg ci population bi, loolu nekk loo am solo. Waaw, Idi mën nañ ko comprendre comme boppam la doon, boppam ma ko doxoon a jóg, léegi boppam ngir réew mi. Ah, xanaa ñu dégg ko noonu rek. Waaw, waaye ana kàddu, ana kàddu, ana ñu doon jooy kàddu. Politique damay wax ni kilifa ga bañ ko ne loo de loo wax def ko, dañ loolu de yàllaa ko mën, waaye lu ma wax nar naa ko. Kon politique comme da ngay wax lu ñëwagul moom, war ngay sóoraale ëllëg, parce que vision bi ngay am tey ak gis-gis ëllëg mën na am changement. Kon loolu nañ koy bàyyi xel te wàññi kàddu yu ñaaw yi ak xaste bi.
Ŋàññi te benn kii ba ci yàgg nga ñëw falu ko layal daal. Waaye nag comme président moom dafa xereñ ci luy jëmale kanam réewam ak jàmm, yitteel ko ci réew mi akuk dal, moom nu mu ko mën a defee rek ba réew mi am jàmm, am dal, ko économie bi relancé jëm ci kanam, loolu yëpp dañ ko ci félicité, di ko ci gërëm te di ko ci ñaanal jàmm, di ko wax ni ijib ak ijibam bu bees bi, lépp lu mu ci jublu ci lu baax rek, yàlla na ko ci yàlla defal te muy njëriñu réew mi ak wax sa xalaat Benno Bokk Yaakaar bañ cee des gannaaw, parce que ñiy sonn ngir réew mi jëm ci kanam, ŋàññi ñu xasewuñu itam, waruñoo des gannaaw ci lépp loo xamante ni bii day jëmale kanam réew mi ak lu ni mel, ndax cër itam daa am ñu ko gën a yelloo loolu itam nag.
Gora Baye Fall Kër Sega, ñu daal di jël keneen ci 88. Mbas mi ci la, campagne agricole bi ak ubbiteeg l'école bi, yooyu yëpp ci la ñuy waxtaanee. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama, ñoo ngi lay nuyu waa di la siyaare, di la jox sa wàcc waay yàggaay yi bokkal liggéey bi yëpp. Di la ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal, di ko ñaaw mboolem jullit.
Jërëjëf.
Di nuyu ñi dellu ñëpp. Yàlla yàlla defal leen jàmm ak salaam. Nii Ngunda moomu ca kii ba dem ca suñ mbokk yooyu foofu ca Mbos.
Mbos.
Di leen ñaanal seen mbay mi yàlla na barkeel ci barkeel Xuraan bi jaay si wujjët ak Malick Cissé, ñëpp rek ñi bayaan. Waaye nañu góorgóorlu nag génn jiw bu baax a baax. Man ñun bañ daan bay dañ daan génn jiwu. Buñ paree dañuy tànn jiwu yi seet jiwu bu rafet ñu kii ko. Waaye buñ dépendre ci gouvernement, bu ñu yàggee ci cëppaajule, parce que ñun suñu jamono engrais yooyu dañ ko daan joxe ay saako saako lañ daan joxe. Léegi nag ay kilo la ñuy wax. Kon nag ñoom da ngay préparer sa bopp, comme xam nga affaire bi ni muy demee léegi, da ngay préparer ba comme yàlla may na la nawet bu baax moom, préparer jiw yi sa waay mu bu ko defee duñ dépendre ci kenn. Waaw, tànn jiw. Bon, bu dee ci affaire Idi, wax dëgg yàlla Idi am nañ ci yaakaar, macha allah. Man day bokkuma ci benn parti, waaye nag Idi daal moom xam na liggéey, xam na liggéeyu état, xam na ko ñi fa nekk ak ñi jiitoo ak ñi fi nekk ñëpp, kenn mënu ko ci loolu, ci liggéey ci affaire état. Waaw, wax dëgg yàlla moom dañ ko ñaanal rek liñ ko jox mu réussir. Maanaam donte bu nekkul ministère it am na cër buñ ko jox, lañ ko jox na fexe ba nit ñi gis ci seen bopp, parce que ala kulli comme jëlewuñ ko fi, ñu ngi ko jox poste ba rek, poste ba lañ ko jox na ci liggéey. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ génne ci gouvernement, man li ma lay wax nañu muñ te xam ne bañ a ñaaw ci xare bi. Bu ñu dégg waxi ñenn ñi ba tax sa waay ñuy bëgg a mer wala leneen, te xam ne ñoom foofu poste boobu ñu leen joxoon, avant ñu leen ko jox am ñeneen ñu fi nekkoon ñu jox leen ko, ñoom ñu yore ko. Yàlla dogal foofu la seen kii yem, te sax yemu, parce que bu doon jeexu si waaxu si du jeex. Man li may wax mooy émigré diaspora bi, képp koo xam ne fa nga nekk sa waay soo conseil ambassadeur yi liggéeyuñ, nañ wax président ambassadeur yi ñu jël leen fa, jël ku mel ni Aminata Touré wala Aminata Mbengue Ndiaye, yóbbu leen foofu, dugal leen ci kii, mën nañ leen dugal feneen ñu liggéey feneen, parce que mën nañoo.
Jërëjëf mbokk moom mi woote ca biti réew. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 80.
Allo.
Salaamaaleykum.
Alaaji Birama.
Waaw.
Kii de Alaaji Xaaye Gueye la.
Alaaji Xaaya, waaw.
Mu yaru mi te baax.
Aha, waaw.
Maa ngi lay ziar, di ziar waa Sud FM yëpp, di ziar sama mbokk Kajoor Kajoor yi.
Delloo ziar, waaw.
Waa Daaru Gueye ak Sanjib Sin ak Njeen Lakk. Ak dëkk yi leen wër.
Waaw.
Man de Birama, depuis 2015 ba léegi damaa ñëwoon ci parti bi ñuy wax APR yaakaar bu président Macky Sall mu baax mi. Jóge woon parti bu ñuy wax réew mi, nekkante ne ba ne M6, gars yi lu ne wax nañ ma ko fi. Ay tey waay, tey de moom xam naa nag moom comme fekk si na ma moom damaa xamul moom lañ ma doon wax daal lépp nañ ko wax Idriss Seck ndaamal Kajoor loolu. Moom nag man waxam naa ko bu yàgg, parce que man le 15 cinquième mois 2015 la ma salaire bi ñu recevoir ni ma dañoo bëgg nga bàyyi parti bi ngeen di ñëw ci yow, ndax xam nañ yow man nga liggéey def te jàmbaar ka. Muñ ko amee nag ci laa ñëw ànd ak président Macky Sall baax mi, mu dimbi li ma yërëm ma, jàppale ma li ma sore woon lépp, mu jegeel ma ko, jàppale ma bu baax a baax. Xam naa loolu nag seen xol doon ci Pitagaz. Waxam naa ko ne ko nag na ñëw, parce que président Macky Sall mooy suukar ku ko bañ doon ndékki mbaa du ko saf, kenn du moom. Macky Kumba Timba mu laaj Amadou Sall góoru Marème Faye góoru Farba Ngom jekk mbaxana bolom palay sax l'homme de grand projet, kenn du moom. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Xaaya Gueye ca Thiaroye sur Mer. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo Birahim.
Aha.
Waaw, man la bro.
Waaw bro.
Waaw.
Naka mbokki Thiès?
Bro, naka yaram bi, Birahim?
Sant alhamdulilah.
Xam nga lan laa bëgg a xamal gars yi.
Waaw.
Dans la vie là, il faut digne. Idrissa Seck moo waxoon ni
Macky Sall da ko doon attaayal pour mu yóbbu ko ci Ablaye Wade, moo ko fi wax. Nee na Macky Sall moo ko doon attaayal. Léegi nag Macky Sall moo yore commande bi. Moo ko woo mu wuyu si. Idrissa Seck amul lu muy wax. Ñun waa Thiès dañu ñàkkal fayda sax ci biir dëkk bi ndax Idrissa Seck man daf ma, il m'a déçu. Te dama la wax benn affaire. Ablaye Wade bi ko Abdou Diouf wooyee ci gouvernement bi.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Dañ ko def ministre du commerce. Ñu ni oto bu am 10 ans du dugg Sénégal. Du dëgg. Ñu ni ku am autorisation d'importation doo am oto. Xam nga Birame, doo jënd sa oto Europe mu ñëw Sénégal. Ñu lay laaj autorisation te doo ko wuti. Donc da ngay ñàkk sa xaalis. Ñu jël autorisation di ko jaay. Visé, signé, cacheté, numéroté. Ñu koy jaay comme caaf. Xam nga lan la, bu ñu kenn sonal. Xam nga nañ jéem a defar réew mi, Sénégal jëm ci kanam. Ñu bàyyi yi ñu nekkee nii. Nañ jéem a avancé. Ñun dañu sonn. Man dem rek fay naa 140 et quelques mille pour suma doom. Te goru ma yettu ma, damay dëbëli. Nañu réglé dëkk bi. Nañu réglé dëkk bi, dëkk bi am jàmm. Xale yi jàngi, dëkk bi avancé. Moo gën yi ñu nekkee nii. Dañ jéem a doxal réew mi. Ñun ay responsable lañu. Man kilifa laa, du ma xale bu ndaw. Sama morom ku ci ku ma maaseel 1961 maa la njëkk a liggéey. Man 18 ans maa ngi jot. Ça fait 41 ans may liggéey. Yaa ngi dégg? Waaw, te damay dem, j'essaye de joindre les deux bouts. Bu ñu kenn sonal, nañu defar réew mi, réew mi avancé. Na Sénégal am jàmm. Yaa salaam.
Jërëjëf, nga am jàmm yooyu itam buro foofee ca Thiès, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, allo.
Waaw, salaamaaleykum Birama.
Waaleykum salaam.
Man la Souleymane di la woowee Paris, na ngeen def?
Ah, sant ba, alhamdulilah Souleymane.
Alhamdulilah. Waaw, bëggoon bokk ci waxtaan bi rek. Donc bàyyi ci quelques kàddu, wax surtout ci cette ma xool ce souhait de créer la grande famille libérale là bi nga xam ni Macky Sall, Idrissa Seck ak Omar Sarr moom la ñu bëgg a tegal nit ñi. Mais bon, kooku moom je pense que fu mu ne nii moom sotteegul, puisque il manque encore deux grandes pièces là pour la reconstitution du puzzle libéral là, mooy Abdoulaye Wade ak Karim Wade. Donc rien ne dit que Abdoulaye Wade ak Karim Wade dinañu ànd ci reconstitution famille libérale boobu. Mais bon, quoi qu'il en soit, cette famille libérale là bi nga xam ne moo fi nekk depuis 2000 ba léegi, suñu problème yi ñu am Sénégal yëpp ñoom ñoo ñu ko teg. Voilà, depuis, parce que ils étaient là en 2000 à la première alternance, donc ils sont toujours là avec Macky Sall. Donc ñoom ñoo fi nekk ba léegi. Donc ñi fi nekkoon démb lu ñu def dara baaxu ci dëkk bi, ñi fi nekk tey je pense que ñëpp ngi gis lu ñuy def quoi. Donc mal gouvernance, voilà. Donc cette famille libérale moom, ils ont été à l'origine de l'échec de nos deux alternances. Dama ni suñu ñaari alternance suñu am Sénégal 2000 ak 2012, on les a complètement ratés. Boo gisee situation économique dëkk bi, y a rien qui marche dans ce pays. Et puis Macky Sall, on l'attendait à ce que mu ñëw créer ñu benn gouvernement, un gouvernement réduit, un gouvernement de combattants pour régler les problèmes urgents du pays. Mu ñëw tegal ñu un truc de politicien, parce que bon, il y a plus d'espoir quoi. Franchement, il y a plus d'espoir. Voilà. Qu'est-ce qu'il va faire en 4 ans avec ce gouvernement-là? Il avait 33 ministres sur le groupe gouvernement précédent et 3 secrétaires d'État. Là, il nous sort encore un gouvernement de 33 ministres avec 4 secrétaires d'État. Et il paraît que les nominations jeexagul. Donc tu vois, qu'est-ce qu'ils vont pouvoir faire? Et puis xam nga gouvernement bu bëri ay ministres, da nga dem ba fàtte yenn ministres yi, parce qu'il y a beaucoup de ministres yi nga xam ne bon, doo leen xam quoi, doo xam sax à quoi ils servent. Donc tu vois, avec tous les problèmes urgents qu'il y a au Sénégal, vraiment, ah faut la remettre.
Jërëjëf Souleymane ca Paris, ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye.
Aha.
Bàcc Siis Kër Madar.
Bàcc Siis, waa Kër Madar.
Birama, xam nga lu ma la njëkk a ndokkeele. Seen rajo bi xam nañ ni tax na léegi ñu xam ñen ñooy ñan. Ndekete ñu daan wax naan faruñu fenn yëpp it lañ faral. Ñu daan woote ci rajo bi yëpp naan ñun faruñu fenn, askan wi ñu ñor.
Déet waay.
Ah, man de dégg naa tey ku ni man Idi laa jàppale ci élection présidentielle te ne woon na farul fenn. Léegi nag Birama, dugg Idrissa Seck ci état, ci nguur gi moom xaalis bi mu la fi wut, waaye mënut a jëriñ Macky Sall dara. Conseil économique et social la ne, conseiller la. Lu Aliou Sall mënut a jëriñ Macky Sall, Aliou Sall oustaz laa wax, moom fa la ne. Lu mënut a jëriñ Macky Sall, Idi mënu ko jëriñ Macky Sall. Benn lañ rek. Kii da koy conseiller, kee da koy conseiller. Aliou Sall nag nee naa ko dina am gan, xam naa am na oustaz yoo xam moom Idi dem doy di yóbbaale. Léegi nag xam nga lu suñu problème yow Birama. Dañ daan taxaw fii naan Ku ànd ak Macky ànduk askan wi, léegi ñun ñoo ànd ak askan wi. Daan wax naan mbuuraake ak kaani, mëkk kaani moom ma gën a mëkk mbuuraake. Léegi nag dem nañ ba ca mbuuraake nag sama fàttali leen nag, Idi moo ni woon Macky dani ma nit mbaa mott, ma ne ko mott ma gënal nit. Léegi nag nee na nii di mëkk ci mbuuraake bi, nañu may suñu jàmm te dem jaamu ji Yàlla. Wasalaam.
Jërëjëf Bàcci Siis Kër Madar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Aha.
Alaaji Birama Ndiaye.
Waaw.
Alaaji Birama, namoon naa la de.
Waaw, fii la ëppee góor gi, Alaaji Saasi.
Alaaji Saasi mbubu de moo lay woo, Saasi temb ci Khombole gaar.
Aha, ñoo ngi lay fay Alaaji.
Di nuyu nag auditeurs yëpp.
Aha, ñëpp a ngi lay fay.
Di nuyu soppe rajo bi, di kontaan ci Sénégal gépp. Di nuyu nag Moustapha ma ci États-Unis ak Bàcci moom génn léegi. Man daal cant ak ngërëm laay njëkkee. Gërëm naa ñëpp, sant na ñëpp. Ci li ma nekkoon, soppeek am di jàmm yëpp ànd nañ koog man, bokk bokkoog man, kon sant naa leen, gërëm naa leen. Alaaji Birama.
Aha, Alaaji Saasi.
Saa fi ma njëkkee rek mooy ci wàllu l'école bi.
Waaw.
Gis nga école bi. Ñëpp ku ne xam nga ne daaw xale yi jàngunu. Te xale yi sax ban daan jàng la ñuy jàng doyul. Li fi am ñëpp gis nañ ko mooy jàngoro yi ñëw ci réew mi, téye école bi, téye xale yi. Xale yi bari danoo jàll classe supérieure waaye amuñu moyenne. Man nag su ma soxla nguur gi dana yokk quantum horaire bi, xale yi di xëy di gont, ñu mën a dolli seen xam-xam. Lanu li ñu tardé mën a dellu si waat. Waxtaan ak enseignants yi nag te dalal leen. Municipalité yi lay waxal. Ndax am nañu wàll ci école bi. Tey bi ñu xëyee waroon na fekk école yëpp ñu defar ko ba mu ñu boy ba enseignants yi kontaan, waaye école yu bëri am ñaxa ca ne. Na ko enseignants yi boo noonu la mel. Kon municipalité yi nañu jouer seen rôle. Li wax nag li xew ci réew mi moom ñëpp dañ koy wax. Ñu wàllu président Macky Sall ak ni mu fale gouvernement am. Coow li Idrissa Seck la. Président Macky Sall Sénégal gën ko wóolu fal ko. Jox ko ndombal tànk ni ko dëgg Sénégal yaa ko yor. Moom nag mooy c'est ndax mooy nommé, mooy joxe ay cër. Kon président Macky Sall cër la am. Jox na ko Idrissa Seck, jox na ko moromam. Waaye nag Sénégalais ñoo ko jox réew mi. Président Macky Sall mënut a jox Idrissa Seck réew mi de. Idrissa na xam loolu. Président mënu koo jox réew mi. Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuubu foofee ca Xombol gaar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah Brahma. Waaw, man la Mamadou Medor, maa ngi lay nuyu lu bari, di nuyu ñi nga bokk liggéey bi ci def ñëpp.
Aha, ñoo ngi lay fay Medor.
Rafetlu ñu fi jot a jaar, ñoom xaas, ñoom xaaye, ñëpp ku leen jim, ñoom Yankoba ak ñëpp daal. Man daal li nga xam dama ko ci wax mooy, xam nga politique boo koy def dafa am lu tax nga di ko def, mais pour jëriñ sa réew te nga ànd ak booy ànd da ngay ànd ak ki nga xamante ne bii wax dëgg yàlla mu nekk ànd bu nga xam ne jar te ci kaw jar na ko mooy luy jëriñ Sénégal. Waaye bu fekkee ne ànd boo xam ne pour yow personne, yow si jëmm bopp rek, amul sens. Xam nga Idriss Seck, boo déggee ñeneen ñi ciy wax, xam moom lañ ko jox loolu daf ko doon saboté ne loolu loolu daf koy dindi, bu nekkoon président tey daf koy dindi, même bourse familiale bi nee na woon tey bu nekkoon président daf koy dindi. Te gis na ne loolu mooy gis na ne président Macky Sall mii lépp loo xam ne def na ko, nee naa leen yàgg naa di leen wax ne leen politiciens yi ñoom ñooy wax rek ngir bëgg a falu, ngir ànd ci ak seen militant, ngir bëgg ñu toog. Lu ne wax nañ ñu ko ci rajo, lu ne ñi ñu koy yekk guddi bëccëg. Mais gis nga tey fi mu toll nii am na ci ñoo xamante ne bii xam nañ ne ñun lañ doon wax tey ñëw na. Président Macky Sall yàlla daf ko def partem la yor, ànd ci ak coalition Benno Bokk Yaakaar, mu nekk ànd bu dëgër. Idriss Seck moo gën a tuut ci ñi nga xamante ne bii ñoo mujjee ñëw, ndax Idi àndul ak moom ci élection ba fal ko, muy ñoom muy Benno Bokk Yaakaar, ñoom Tanor, yàlla ko yàlla yërëm, ñoom Moustapha Niass ak ñi ak waa Macky 2012, ñu bari ñu ngi ci biir, ak cadre yi nga xamante ne bii ñu ngi ci biir, ñu ngi ci biir. Ba damay wax ne gis nga remaniement yi ñuy def, yi président Macky Sall def nii, lii nekkul loo xamante ni dafay indi féewale ci biir parti APR. Amul benn problème, ndax wax dëgg yàlla ku déglu tey passation Aly Ngouille Ndiaye ak wax dëgg yàlla Antoine, wax dëgg yàlla Abdoulaye Diome, ku déglu passage ak lañ fa wax yëpp, man maa nga foon, xam naa leen baax, parce que ñoom dañu nekk ñu nga xamante ne bii président Macky Sall moo leen ñor ak lu mu leen sant moo leen. Aly Ngouille Ndiaye la mu fa wax yëpp wax ju leer la, président lay ñuy ci gannaawam di ko jàppale muy guddi mu bëccëg, lépp luy njëriñ Sénégal. Antoine moom xam Diome xam nañ ko bu baax, ndax Taalibe Serigne Saliou Mbacké la. Chaque màggal man këram laa daan dal, yàgg naa ko xam, nekkul loo xamante dafa falu rek nga ne diw xam naa ko, déedéet. Nit la koo xamante ne bii ku jullit la, ku am taalibe la, ku déggal président Macky Sall, parce que président Macky Sall ku nekk ci wetam di ko jàppale da ngay demee ay waxam, ci loolu lay demee. Ali nag wax dëgg yàlla am def na liggéeyam, lam fa wax ci liggéeyam bi yëpp, loolu vraiment ñëpp ko félicité, ñu doon personnel ñu bokkaloon doon liggéey, rafetlu ko, jox ko fa ay cadeau, loolu dafa nekk lu rafet. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Dootuma bàyyee.
Salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waa Birama.
Waaw.
Waaye maa ngi lay ziare Alaaji Birama.
Delloo ziar Alaaji.
Nuyu naa la, nuyu sa équipe technique. Baal waat ñëpp àq tey baal ñëpp àq. Alaaji Birama.
Waaw.
Xam nga il faut gars yi aussi bàyyi xel ne Idi xam na mën na liggéey u mënut liggéey, loolu du question bi. Xam naa daal bi mu nekkee ci nguuru Macky Sall, ah Ablaye Wade di moins doonoon fu ministre, góorgóorlu ba defar na Thiès. Loolu ma ne sax ko accepté. Mais actuellement il est indéfendable. Il faut être l'avocat du diable pour le défendre. Li ñu ko war a laaj mooy lu tax lim wàcc yëpp mu ñëw lekkaat ko. C'est ça la question. Nan ko laaj li tax lim doon bañ yëpp mu xëy xëy nangu ko. Wàcc woon wàcc mu toll noonu ba pare xëy ne ko di rek lekkaat ko, loolu lan ko war a laaj, lan la ci jublu ak lu tax mu def ko, c'est ça la question. Ndax lu mel ne bi ko Talla Sylla defee fii ci Thiès ànd ak moom, on l'a traité de tous les noms d'oiseaux. Lu tax ñu bëgg ci xas Talla Sylla, xas ci ay góor yoo xam ne jóge woon ci yeneen parti dem ralli ci ba ab Macky Sall kii Idrissa Seck def loolu, ñoo ne gars yi duñ wax ak moom. Il faut lui demander cette question. Yow nga taxaw ne institution bi institution budgétivore la, nga wëlbatu ko ne décret du ma fal, décret fal la, te boo deful attention mën na la folliwaat. Ñu ne nit ñi duñ wax loolu, nan leen bàyyi aussi nit ñi ñu am libre def seen analyse. Deal bi kay lan war a xool léegi ñu tuddee deal fan lay mujj. Est-ce que Idi lii mu wàccu lekkaat ko, ça vaut le coup ou ça va pas le coup? Te nag man defe naa ne dana romb fii de bu fekkee ab deal la, parce que kin dekk kin defe ne bokku ci muy maître Abdoulaye Wade, man je crois que il est au cœur de ces affaires. Kon su fekkee deal la, ñoom ñettay seq affaire bi, peut-être ca kanam lay doone. Loolu na ci nit ñi bàyyi xel. Kon ba tax na Alaaji Birama.
Alaaji.
Nit ñi, allo Birama.
Waaw, maa ngi lay dégg Alaaji.
Nan bàyyi nit ñi nag ñu def seen analyse. Nan leen bàyyi ñu def seen analyse. Talla Sylla xasan xaaye moomu dugg génn sax bi mu jógee foofu dem ci Macky Sall, lu nekk dégg na ko, nit ñi def ko. Nan bàyyi nit ñi ñu analyser wàccu mi nga xamante ni Idriss Seck wàccu na ko ba pare lekkaat ko. Nit ñi nan bàyyi ñu wax ci ba heure bu ñu doyalee ba gis leneen ñun war a mën a wax. Laaj leen ko na fu ngeen ko laajee lu tax wàccu mi mu wàcc mu wàccuwaat mu lekkaat ko, loolu la war a wax, lan la ci jublu ak lan la koy rapporter demain. Est-ce que li mu koy rapporter demain bu ko rapporter dana doon au bénéfice de la nation sénégalaise? Jërëjëf Birame.
Jërëjëf Alaaji Boy Diaw. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi, 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Way wee. Ma noppi di ko way.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu di nuyu Socé Alassane ak Papa Laye.
Aha, ñoo ngi lay fay Maar.
Birama Ndiaye, Idrissa Seck damaa kontaan ci moom.
Ah.
Parce que li mu def, c'est normal que mu def ko. Parce que nit ku nekk yaa moom sa bopp, dañuy politique. Da ngay xool sa intérêt nga dugg ci. Àndoon naag waa Benno Bokk Yaakaar xeex Ablaye Wade ak ñoom Macky Sall, ñu falu ay nitam, ñenn ñi dugg nañu, moom duggul, mu continué di opposé wu. Kan tey ji bu demee ba conseil économique social boobu environnement mu am ay jafe-jafe yi fa nekk, ñu woo ko pour mu liggéeyal Sénégal, c'est normal que mu dem liggéeyal Sénégal, mais taxul mu nekk APR. Nga nit li ngay xalaatal sa bopp ci lu baax, xalaatal ko nit ki. Idi nit la comme ñëpp, nañu ko bàyyi mu doxal, ndax bu fa toogee dana liggéeyal Sénégal, liggéeyal boppam, liggéeyal njabootam, liggéeyal partem.
Mar.
Te loolu moo
Mar, Mar, déglul Mar.
Mar, yow li ngay daganal nii, yéen a ngi doon saaga yeneen nit ñi doon def loolu di.
Ñu ngi doon lan?
Ma ne nit ñi doon dem di def, yéen a ngi leen doon saboté, léegi tey ngeen ñëw bëgg a défendre Idrissa Seck ci loolu.
Déedéet, dafal ndànk de, dafal ndànk de. Man Macky Sall laa amal affaire, moom mi ma dénk sama alal, mu koy defal nu ko neexee, d'accord ma ci. Mais Idrissa Seck dafa jóg pour liggéeyal Sénégal, moo waral mu dem, mais demul pour transhumant. Man défendre ma ko de.
Kon Macky jógul pour liggéeyal Sénégal.
Ah.
Ma ne kon Macky boobu jógul pour liggéeyal Sénégal.
Kan Macky?
Waa, acca, continuer waa.
Voilà, loolu la quoi. Nañu ko bàyyi mu doxal. Li muy doxal. Ñi fi nekk nag di ko jéem a siis ak yooyu mooy ñi nga xamante ne dañoo transhumant, yaakaar ne dafa transhumant, la ñu waroon lekk ñu yaakaar ne da koy jël lekk ko, te affaire bi demewul noonu. Nañu ko bàyyi mu doxal, àdduna jëm kanam. Beneen bi ci def, maa ngi lay sant di la gërëm, temps yëpp dugg parce que dañoo nekk ci affaire élection. Incha Allah, Yàlla bu defee jàmm, dinañu am président bu bees.
Kan moo gagné?
Quelques jours.
Kan moo gagné?
Ah, Joe Biden, Joe Biden.
Ay ca baax na.
Waay waay, ah, kii pare na ci. Léegi kay bis bu rafet la ñuy xool, xaar rek, xam nga bañ gars yi yëngal ak yooyu moo tax ñuy compter ko kon, mais pare na ci.
Kon baax na.
Kay ñun ñëpp happiness, gars yëpp xam.
Jërëjëf.
Jaajëf, one love.
Jërëjëf Maar woote ca Amérique, ci moom la ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Aline Badara Socé. Sud Nutrition moo ñu wutu ci toogu gi. Buñ ca noppee, Khady Sène ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñëpp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu Yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission Wax sa xalaat.